Énergie doog a kàbbaar ci julli farata gi. Loolu bokk na ci xikam yi tax sharia yoonal nawaafil yi ñëw ci avant julli. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw bu waajal amee ba noppi, li njëkk ci loo xam ni nit ki da koy waajal mooy istiqbaalul qibla, mooy mu jublu qibla. Xam ngeen ni qibla bi moo ma da xadas. Xam ngeen ni xibla bi moo nekk nii, waaye li na tasawar ngir comme dañ koy jël, li na tasawar xibla bi moom lañ jàkkaar lool nii. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bokkoon na ci waajtaayu julleem mooy dafay jublu xibla. Nit ki su fekkee jubluwul xibla, bu jullee julleem du wér, su fekkee moo ko tey, ndax istiqbaalul qibla shartun min shuruti sixati salaa. Foofu tamit ñu xamaale ni salaa dafa am ay shurut. Shurutu sixati salaa ci biti julli gi lay nekk, lu mel ni satrul awra, mu sol lu jot. Bu dee jigéen la, mu sol loo xam day dem ba sëmbërtal ci ay tànkam, muur ay loxoom, kanamam mën naa feeñ ci julli. Su fekkee góor la tamit kadalika, mu sol loo xam ni xëy na bu doon mënta ñàkk ba mënta ñàkk mu romb ay oomam jëm suuf, bu mënta ñàkk bu mënta ñàkk, donte seulement nit ki mën na koo jullee bu fekkee amut leneen, waaye bu amee leneen loolu rafetul, ndax xudu zinatakum inda kulli masjid. Nit ki bu jàkkaarloo qibla am na benn charte, fekk laab na, beneen charte la, sa suturaal na awraam, beneen charte la, xool na fi muy jullee ndax set na wala setut, beneen charte la, ak surut yi ba mu jeex. Li njëkk mooy mu daal di yéene tisbaar wala tàkkusaan wala timis. Yéene nag nekkul lu ñuy wax ci làmmoñ comme ni ko ñenn ñuy waxee, nawaytu salaat al asri nangam, déedéet, loolu mu amut. Maanaam niya laa yutalafadu biha, kenn du ko wax, waaye niya lu ñuy fas la ci xol. Mooy ki day fas ni man kat fajar laa fas yéene julli, wala suba wala tisbaar wala tàkkusaan ila axirihi. Bu istiqbaalul qibla jàllee, satrul awra jàll, muy suturaal sa awra, place bi set na. Foofu bëgg nañ nit ki buy julli mu teg li ñuy tuddee saatir. Même nun nii ñuy def, imaam taxaw foo xam ni soree na ak miir ba nale, déedéet. Saatir diggante nit ki fi mu taxaw ak fi saatir bi toll, 3 ziraa la war a toll, loo xam ne nit ki bu sujootoon rek digganteem ak saatir bi daanaka ab mbote wala yu demee noonu rek moo fay mën a xaj, lu yem lay doon. Saatir nag lu gàtt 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 war naa am tuuti taxawaay. Yonent Yàlla bi ñu ko laajee ne mislu muaxirati raxl, boo toogee ci gileem, ci kaw toogu gileem, sësukaay wéeruwaay mel ni sees ngay wéeru, lu xaw a yamamaay la, nit ki mën na caa donte Cheikh Albani mu ni même lu tolloog sabre rek mën na ko def saatir. Bu doon poto bi la day nekk saatir. Saag bi su fekkonte ni mën naa taxaw ba du nu mu tuddati, du daanu, mën a nekk saatir. Lu mu dijj dijj baax na, lu mu sew sew baax na, na sampe rek. Ndax bu nit ki tegul saatir, su mbaam rombee ci kanamam julli gi day yàqu, jigéen ju mat a gis baax bu rombee ci kanamam julli gi day yàqu, xaj bu rombee ci kanamam bu ñuul julli gi day yàqu. Su yooyu rombul ci kanamam waaye nit a romb ci kanamam, dafay am bàkkaar moom miy julli. Kay romb nag, yonent Yàlla bu xamoon bàkkaar bi muy am, taxaw xaar lu tolloog 40, ndax 40 at, ndax 40 weer, ndax 40 fan, allahu alam, dana ko taxaw. Loolu lu bari la, même bu doon 40 heure sax loolu lu bari la. Àgg na ci sharia pour bañ nit ki romb ci kanamu kuy julli, même nit ki boo ko baaree mu bañ, mën nga koo dóor. Yonent Yàlla mu ni dóor ko, ndax boo ko dóoree seytaane nga dóor. Loo tax Abu Saïdin al Xudri bi muy julli, benn waaye di jaar ci kanamam ba baare ko, waa ji dëgër bopp, mu baare, mu dëgër bopp rek mu xàcc dóor. Bi mu ko dóoree, comme amoon nañ kilifa, mu daal dem booleeg gouverneur bi, ni ko Marwan, ni ko Abu Saïd moo ma dóor. Bi ñu wooyee Abu Saïd ni ko yaa ko dóor, mu ni déedéet, dóoruma ko de. Moo ko dóor? Mu ni dóoruma ko. Ñu ni ko waa ji mu ngi ni nee na yaa ko dóor, mu ni wallahi dóoruma ko. Wala wallahi, mu ni wallahi dóoruma ko. Ah, yow xanaa ni mbooloo mu fekk, mu ne yonent bi nee na ku jaar ci kanamu kuy julli, boo ko teree mu bañ, dóor ko, xeexal ak moom, ndax kooku seytaane la. Man ki yonent bi wax ni seytaan, ab seytaane laa dóor, moom nag na xool ku ko dóor moom. Waaye dëgg kon wallahi dóoru ko kon. Hakada aywa. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam dani kooku seytaane la, mu ne wallahi man dóoruma ko. Kon kim moom jàpp na ni la yonent bi wax la gëm, mooy ab seytaane la dóor, kon moom na xooli ku ko dóor moom. Su loolu rombee nag mu des nit ki daal di jublu na xibla, léegi nag mu des mu daal di kàbbaar daal di julli.
Ginnaaw bu mu yéenee ba noppi kabbaar, di nga gis nit ki di ko defee ay façon yu bari, waaye nag wii ma lay wan mooy melokaanu kabbaaru yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lii ñuy wax nag julli lay doon, waaye julli jàngale la, moo tax ay wax am ci, wa illa julli du am wax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu daan taxaw daawul kebale ay tànkam nii, déedéet, daf daan ubbi ay tànkam tuuti. Ubbi gi nag bariwut comme ni ko ñenn ñuy defee, def nii mu ubbi ba mu ëpp, kii dañ koy tere muy benn. Ñaareel mooy sabab lay doon ci xalal day am ci sàppe bi. Xalal mooy bu ñu defee noonu ñun ñëpp ay espace day am ci sàppe yi, te yonent bi day tere sàppe yi mu am espace. Bal sax sàppe lu mu porox ndoll lu mu ndaw ndaw, yonent Yàlla ne fatt leen ko, ndax seytaane yi ca lañ corox coroxi di yàq. Muy du ngeen dañ di du ngeen bàyyee sësale seeni dojor, te loolu da ci doon soññe lu dul seytaan suñu borom dana féewale seeni xol. Boo gisee suñ jàkka yi juboo amuñ ci xëccoo yi yëpp, sabab yi bokk na ci mooy ñàkk jubal sàppe yi. Yonent bi daana ci sonn sallallahu alayhi wa sallam lool. Moo tax bu ñuy sàppe ba yegg ci poto dañu war a moytu poto bi. Lu tax? Ndax poto bi warta nekk ci diggante sàppe yi. Moo tax jàkka nu mu gën a mën a néewee poto c'est que mën naa nekk, loolu mooy la gën. Sallallahu alayhi wa sallam bu ubbee tànk yi mu yem rek, nga xam ne bu keneen taxawoon day sës ci moom, buy kàbbaar loxo yi jóge ci suuf, nii la koy def sallallahu alayhi wa sallam, nii la loxo yi jógee. Kàbbaar yii tenq yi penku lay féete comme yow. Su boobaa nag daawul ubbi loxo yi nii, daawu ko fermé, waaye da ko doon ubbi ubbi bu yem, bi maana def allahu akbar. Fii nag sallallahu alayhi wa sallam loxo yi daf daan tolloog mbagg yi léeg-léeg taaratan, léeg-léeg mu yéeg ba sut ko tuuti, mooy mu ne ci diggante bi, léeg-léeg mu gën koo yéegal mu tolloog nopp yi. Yépp sax na, te xadis yi bépp xadis bu ma ci wax rek incha allah jàppal ne bu wér la, ndax jotu di ko détaillé day jël suñu waxtu. Kon allahu akbar dafay ubbi loxo yi mu tolloog xadwa mankibayhi wala xiyaala udunayhi aw baynahuma, wala ci seen diggante. Kon yonent bi def allahu akbar. Allahu akbar mooy benn siixa bi wér pour nit ki julleem baax. Bépp siixa bu mu baat maam moo bu mu jëfandikoo bu dul allahu akbar julli gi baaxul. Bu ko mënul dañ ko koy jàngal. Léeg-léeg nga gis ko ni allahu akbar, déedéet baaxul, allahu foofu kenn du ko xëcc. Wala nit ki allahu akbar, déedéet baar tamit kenn du ko xëcc, moo xam ci nodd, moo xam ci julli, moo xam ci lu mu mënti doon. Te it yii da di yoo xam ne boo ko yàqee mën naa yàq sa julli. Li ko waral mooy ba léegi kàbbaaragoo yow. Allahu akbar buñ ko tekkee ba léegi kàbbaaragoo, te julli gi fii ak kàbbaaroo rek commencé guñ laa pointé moom kàbbaaroo. Kon nit ki bu yëkkatee loxoom allahu akbar mu tolloog ay mbaggam, wala mu yéeg tuuti, wala mu tolloog ay noppam, xaytuma faala, yonent bi def na ko sallallahu alayhi wa sallam. Ñu bari buñ ne allahu akbar ba noppi ne dañuy wàccewaat seeni loxo tuuti doog koy yéegal. Déedéet, wàcce gi moom amu ci yoon, déedéet. Maanaam yonent Yàlla bi xadiis yi li mu leeral mooy bu ne allahu akbar ba noppi loxo yee ca saasa, waxuma la sax wàcce ko doog ko yéegalaat. Xam ngeen ne wàcce ko doog ko yéegalaat su fekkee bokk ci moom, defe naa wàcce ko aslan moom taxut ñuy wax, foofu moom jarul ñu fa yàgg. Képp ku la wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas naa julli walaw marratan waxidatan fil umri wàcc ay loxoom, wax na lu amut. Wuute nag jërut nit ñi yiñ ciy wax nga di ko déglu, demal jàng as-saxaax nga sonn ca. Li wér lépp mënoo koo xam, juyoo yeeg yu daif yi moom jarul nga cay sonn. Kon dafay def allahu akbar, su paree mu yëkkati loxoom càmmoñ bi teg ci dënn bi, yëkkati beneen bi teg ci kawam. Defe naa ko fii bu gënoon a wàcc gën a baax. Foofu bu ñu seetloo bi maana nit ñi am nañ ci ay façon yu bari. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam musaana kàbbaar ba noppi, loxo yi daf koy teg ci ay dënnam, ci ab dënnam. Xadiis ab Abi Hurayra ci xadiisul musii fi salaati ci Buxaari ak Muslim, xadiis ab Rifaata ibni Rafia, xadiis ab Abi Saidin al-Xudri, xadiis ab Abi Xumaydin as-Saaidi ak am na bu ma ci fàtte. Xadis yooyu ma lim nii, geste yi may wax yépp insha allah boo ko ak xadis ab Ibni Omar yii may wax nii boo ko ci seetloo, bépp geste bu ma def rek boo ko seetloo ci ñetti xadis yi, yenn yi mi ngi ci Buxaari ak Muslim, yenn yi mi ngi ci Sunan Abi Daawud, doy lool ni moom yépp wér na insha allah. Kon dafay jël loxo bi teg ko ci dënn bi, bu yéegee ci kaw dënn bi baaxut, bu wàccee dënn bi tege ci biir bi baaxut, Jumbax moom fu sorati moom daanaka du xabdu moom. Foofu nag ñu dañ ñëpp dañuy wax xabdu, fekk yépp tuddul xabdu, dafa am xabdu am wadu. Mooy dafay def nii teg, te su tegee gis ngeen lii fii la koy teg, maanaam lii mooy tege ci kaw loxo bi, tege nii, nii la yonent bi doon. Lii nag tuddul xabdu, lii wadu la tudd. Baaraam yi day kebaloo yii kadalik, mu jël lii teg ko fii, yóbbaale ar-rusg wa saaid daal di def nii. Lii nag wadu la tudd, wadu mooy teg. Amma qabdu nag leneen la. Qabdu mooy ngëpp. Kon ñetti ñaar yépp yonent bi def na ko sallallahu alayhi wa sallam. Te lépp lu ma jàngale ci biir julli gi nii yonent bi def na ko, def bee rek yëgal lay sunna mooy nit ki def bii tey, bu ëllëgee mu def beneen, loolu mooy sunna. Day jël teg muy wadu, mu jël ngëpp ba léegi fi mu tegoon fa lay tegaat rek ngëpp muy qabdu. Léeg-léeg nga gis nag ku ni nii, déedéet. Léeg-léeg gis koo xam nu ko neex moom la koy defee, waaye nii daal jàppal ni moom la yonent bi jàngal te moom lañ la royroo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, muy qabdu. Yéene na, kabaar na, alma armal hakada, teg na ko ci dënnam, mu wadu wala mu qabdu. Bu noppee mu def li ñuy tuddee du'aul istiftaax. Abi Hurayra nee na yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, damaa seetlu soo kabbaaree ba noppi, au lieu que nga jàng da nga naan teg as ndiir, jotee naa la ndey ak baay, waa looy wax? Mu daal di koy waxal benn zikr, mooy bi gën a siiw: allahuma naqini min addunubi walxataaya kama yunaqa althawbu alabyadu min addanas, allahuma baid bayna bayna xataaya kama baada bayna almashriq walmaghrib, allahuma gsilni bilmaai walthalji walbarad. Te loolu boo ko firi woon rek, yow sunu borom mooy setal ma ci samay bàkkaar. Jàpp ma ne dinaa firi yëpp, dama koy firi rek ngir solo si mu am nit ñi duñ ko bàyyi xel. Mooy yow sunu borom setal ma ci samay bàkkaar comme ni nga xamante ni noonu la yére bu weex di setee buñ ko setalee. Samay bàkkaar laa bëgg nga soreel maak moom comme ni penkook sowu soree, waaye dama bëgg nga setal ma ci ndox, setal ma ci glace, setal ma ci lay. Ibn al-Qayyim mu ne ñett yëpp benn bu nekk day setal. La muy wane mooy kon nag julli kat wax dëgg Yàlla ku tilim bu ko defee ba pare war naa mën a set wecc. Sax na subhanaka allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuk wa taala jadduk wa la ilaha gayruk. Sax na yeneen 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 ci adu istiftah. Loolu nag ku ci bëgg a dellu, boo delloo ci sifatu salaati nabi sallallahu alayhi wa sallam bi ma tudd sànq, azkar yi ma nar a yot boo ci gisut ma nga fa. Sharxa boobu moo wax bi ñu def ci Bulughul Maram, boo ca delloo ma nga ca, waaye plus jàngale nañ ko, sharxa nañ ko, leeral nañ ko. Boo delloo ci Hisnul Muslim ak téere azkar yi, lu mel ni azkar bu imam.